Mbokk yi, seen fait divers du jour tey mu di coowal sàkku boo xamante ni dafa dox ci diggante benn xale bu jigéen boo xamante ni daal mi ngi toll ci 15 ans, maanaam 15 at. Moom daal dañoo jiiñ ni kat sëriñ bi wala bu xaaba bi bu yokki turu SS Gueye moom moo daal di yegg ci kawam. Loolu la xibaar yi bind, ndax nee nañu xale bi ba am gaañoo ba léegi daal daan tiit di yuuxu, mel ni daal koy gis loo xamante ni, mbokk yi, ay mbir yu doy waar la. Taxoon nag yaayam jaaxle ne da koy yóbbu ci sëriñ bii di SS Gueye ngir mu defal ko ay ñaan, waaye tamit nag ngir mu defal ko ay sangat. Loolu atum 2024 la woon, ndax xibaar yi nee na: c'est en novembre 2024 que l'affaire a éclaté à Touba lorsqu'une enseignante veuve a confié sa fille de 15 ans à SS Gueye pour soigner ses cauchemars après le décès de son père contre une somme de 50 000 francs CFA. Maanaam daal yaayu xale bu jigéen bi moom 10 000 la jël jox ko sëriñ bi, ne ko: dama bëgg kat sama doom ji nga ñaanal ko, ndax sama doom ji bu toogee ba guddi day tiit, ndax sama doom ji fu mu toog daal day yuuxu, day lox, mel ni daal day gis loo xamante ni ñun gisuñu ko. Waaye nag mbokk yi, loolu nag dem ba transformé wu daal ba mbirum viol am ci. Loolu la xibaar yi xam le. Nee nañ nag ñuy dem di dem ba mbirum plainte daal di ci am, ñuy dem di dem ba mbirum plainte daal di ci am, plainte am ci, mbokk yi, ñu yóbbu mbir mi ci attekat ba. Waraloon daal ñu jàkkaarloog attekat bi, waaye nag ci kanamu attekat bi sax, mbokk yi, ay werante la mujjee, ku nekk wax sa position, dënn yi tàng, tax daal finalement mbir mi, mbokk yi, dañ ko daal di renvoyer. Waaye daal ak lu mënti am, buñ ñëwaatee ci li nga xamante ni moom mooy xew ci biir, mbokk yi, xibaar nee na: à la barre, la jeune victime, élève au primaire, a retracé les péripéties de son calvaire dans les moindres détails. Maanaam daal xale bi ñëwaat na point par point, détail par détail ci li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo daal di am digganteem ak sëriñ bii di SS Gueye. Ndax xale bi li mu xamle moo di moom sëriñ bi daf ko doon def ay avance, maanaam daal dafa mel nag koo xamante ni daa amoon yéene yegg ci kawam, wala sax pour ngeen dégg ma rek mu ne daal sëñ bi dafa amoon maanaam cofeel ci moom. Il me faisait des avances, je les refusais toutes. Waaw, loolu la xibaar yi xamle. Waaye daal depuis xale bi nee na bi ko sëñ bi joxee ab saafara mu sangoo ko, ci la tàkkalikoo ak xelam. Ndax xale bi nee na: depuis le jour où je me suis baigné avec sa potion, je me rendais chez lui pour accepter les rapports sexuels qu'il m'imposait. Il m'a violé au total sept fois. Maanaam daal pour ngeen dégg ma ret, mbokk yi, gën gaa gàtt, xale bi nee na sëñ bi yegg na ci kawam 7 yoon. Waaye daal mbokk yi itam, ak lu mënti am, xale bi nee na bi sëñ bi yeggee ci kawam benn yoon gisul dara, waaye ñaareel yoon daal bi mu yeggee ci kawam nag la sentir ni deret génn na ci moom. Il m'a violé au total sept fois. Waaye daal nee na maanaam ci deuxième fois bi daal, mbokk yi, la daal di gis laal deret boo xamante ni dafa génn ci moom. Waaw, nee na nag moom loolu bi mu amee dafa tiitoon, moo tax daf ko nëbb yaayam. Waaw, xibaar yi nee na: précisant avoir caché la situation à sa mère par pure terreur avant de se confier à sa tante. Maanaam daal moom loolu daf ko nëbb yaayam, waaye lim ko nëbb yaayam yépp nag moom dafa dem waxu tantam. Peut-être nag xam naa ni xam nga yenn saay am na yaay yoo xam ne dañuy am xadar, am na yaay yoo xam ni, mbokk yi, yenn saay maanaam seen tempérament, maanaam yow mi di seen doom du dañ lay bañ, waaye dañ lay bëgg a yar. Xale bi nag moo tax mu dem ba wax ko tantam, tantam itam nag porté combat bi, mbokk yi, ñu dem ba itam nag def ab maanaam réquisition. Ci leen daal di am daal ab certificat médical boo xamante ni dafay attesté ni que xale bu jigéen daal am na déchirure ci itam nag la nga xamante ni moom moo di maanaam partie intime am. Waaw, waaye daal ak lu mënti am, mbokk yi, loolu lépp daal di nag ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi.
Xam nga yenn saa mbirum sàkku nag mbokk yi, il suffit que rek mu dem ba am mbirum certificat médical. Il suffit que nag mu dem ba am daal certificat médical boo xamante ni dafay wane ne rek mbirum sàkku am na ci, mbir mi dafay doy waar. Waaye daal ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di sëriñ bi di SS Gueye, ci kanamu àttekat bi dafa ni: "Toutes ces cabales a été orchestrée contre moi par S Diop." S Diop nag xëy na moom mooy yaayu xale bu jigéen bi wala tantay xale bu jigéen bi. Waaw, moom nag donte sax daat na itam nag maanaam nier catégoriquement la nga xamante ni moom moo di mbirum sàkku bi, maanaam mbirum viol bi. Waaye daal ak lu mënti am, moom li mu xam ni rek moom moo di xale bu jigéen bi daf ko itam nag neexoon lool. Waaw, ndax nee na sax moom bëggoon na xale bu jigéen bi, te sax nag moom daf ko bëggoon takk. Loolu la sëñ bi wax. Li mu wax ni rek loolu après yéen laay bàyyi ngeen juger ko. Xibaar nee na encore: pour justifier tout contact physique, il a confessé: "Je ne l'ai embrassé qu'une seule fois alors que nous faisions un selfie. J'ignore où et comment elle a perdu sa virginité, mais je ne suis pas coupable." Mbokk yi, sëñ bi ñu ne ko yow yaa tëddee xale bi, mu ne tëddeewuma ko. Ñu ne ko yaa yegg ci kaw, mu ne yegg ma ci kawam. Mu ne daal li ngeen may wax yëpp amul, waaye daal am na bis ñu toog di selfie. Selfie nag mooy nga taxaw di vidéo sa bopp, nga taxaw nii di jàkkaarloo vidéo bi. Neen daal am na bis muy selfie mook xale bi ñuy vidéo, nee na mu foon xale bi ci biir vidéo bi. Loolu nag moom moo ko daal di avoué ci kanamu àttekat bi. Waaw, nee na sax instant boobu daal ñoom dañ doon def selfie, waaye daal ak lu mënti am moom yëgul, tinul, xamul fan la xale bi ñàkkee ndawam, waaye du ci moom. Waaw, moom nag daa jàpp ni kon xale bi daal xam naa ni dafa dem feneen daal di fay itam nag, maanaam pour rek ngeen jégal ma ci kàddu gi, joxe fa boppam feneen ñëw bëgg koo jiiñ. Moom loolu la xamle. Weddiwul nag ni ko daal am na cofeel boo xamante ni doxoon na digganteem ak sëriñ bi, waaye daal ak lu mënti am daal moom nangu na ni ko daal nag moom amoon na cofeel boo xamante ni doxoon na digganteem ak xale bi, waaye daal nee na nag moom violewul xale bi. Loolu la xamle. Mbokk yi, ci benn ligne de défense boo xamante ni nag moom mii di avocat wu xale bu góor bi def na ko, waaye daal ak lu mënti am ña nga xamante ni ñoom ñoo doon layal xale bi daal jàpp ni rek xale bi daal yegg nañ ci kawam. Waaw, waaye tamit nag moom ki koy layal daal jàpp na ne que nag clientam bii, même bu dee nee nañ dafa yegg ci kaw xale bi, moom bi muy yegg ci kaw xale bi jiituwul ci xale bi, ndax xale bi bi ñuy itam nag yegg ci kawam daal boo fekkee da xam ne daal jaaj ak joor. Loolu la xibaar yi xamle. Mais daal jàpp leen rek daal moom xale bi nee nañu bi maanaam ñaareelu yoon bi sëriñ bi yeggee ci kawam nag la daal di ñàkk ndawam. Léegi nag ndax ñoom la, ndax maanaam ndax sëriñ bi la, point d'interrogation. Mbir mi nag tax daal moom procureur sàkku rek yoon def liggéeyam. Am na sax ñu ne moom waa gi daal bu ñu moytuwul, am na sax ñu ne waa gi daal moom bu ñu moytuwul moom 20 atu kaso dina ko tëdd. Waaw, ndax loolu lañ sàkku. Loolu nag yenn ci xibaar yi ñoom ñoo ko daal di wax. Waaw, procureur daal ak lu mënti am mbokk yi nee na daal na yoon def liggéeyam. Léegi nag ci yoon def liggéeyam boobu ñu ngi xaarandi rek pour xam ba xam tey jii li procureur sàkku ba xam yoon dina ko defam déet, ndax ku ne xam na ne bisub 28 ci weeru juillet, maanaam 28 juillet biñ jëm daal ci lañu itam nag war a maanaam jublu ci àtte bi, joxe nag la nga xamante ni moom moo di verdict bi diggante xale bu jigéen bii nga xamante ni xibaar nee na 15 ans dong la am, sëriñ bi ñu jàpp ni moo ko sàkku itam nag am 32 ans. Waaw, dégg ngeen nag élément yi ma wax ci bi détail bi yëpp nag. Xale bu jigéen nee na moom daal sangat yi nga ko sangatoon moo dem ba loolu commencé mbokk yi daal di itam nag andi ay itam jiixi jaaxa ci xelam, ba lépp lu ko sëñ bi wax daf koy nangu, maanaam sax bu ko sëñ bi waxee simmeeku ñu ne sa ndey juree woon daf koy simmeeku. Loolu lépp nag ñu xaarandi rek ngir xam ba xam li ñu wax ci kanamu àttekat bi kan laay waxam yéenu maanaa àtte bi bu génnee ba xam day daan sëriñ bi. Loolu lépp mbokk yi nañ ci xam dara bisub 28 ci weeru juillet atum 2026 bi ñu jëm mbokk yi.
Loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Xam naa.